Bercy Dakar, deuxième édition. Subatel Music présente Bercy Dakar, deuxième édition. Ce samedi 14 octobre au Monument de la Renaissance. Avec le Golden Boy, Sidi Diop, Cap Vert ñoo woote.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag ci jigéen ñi lay wax, di leen sensibiliser. Gis nga, xeesal baaxul, amul mucc, te jigéen ñaa ngi bëgg xeesal, benn xeetu bëgg xeesal boo xamante ne jigéen joo ci gis tey mu génn ci internet ñuul kuk, balaa déwén mu génn weex tàll. Yéen yaa xaytugulaam naa lan mooy seen problème? Jigéen ñi yéen a complexe, complexe ngeen, dof, amuleen bopp, dooni ngaaka. Xeesal baaxul, ngeen jàpp xeesal bi nga xamante ne boo feebaree kenn du la mën a pikiir. Xeesal am na auteur bu muy yegg ci sa yaram, dangay amee cancer. Bàyyi leen xeesal bi, yërëm leen seen yaram yi. Xanaa tubaab yi jóge Europe sax, ñoom dañuy diwoo sax crème boo xamante ne dañuy toog ci naaj bi sax pour seen peau bañ a weex tàll. Parce que yow, ñun Sénégal suñu ndox baaxul, naaj bi baaxul, air bi baaxul, brise de mer bi baaxul, ngeen di topp di xeesal. Xeesal nag lan moo koy waral? Nga nekk jigéen complexe, gëmoo sa bopp, Yàlla jox la ñuulaayu kaaba gi nga war kaa tenir, nga ne yow doo ko tenir. Dangay dem ci xew, gis nit ku xees pecc, ñu jël ko yëkkati ko ca kaw, lu lay woon seen complexe, seen complexe. Jël nit ñu ñuul ña di leen déstabiliser ak di leen dégrainer, wàccee leen ci suuf. Yow nga gis sa bopp, bañ a gëm sa bopp. Gis nga, nit lépp ci bopp la, ci xel, bopp. Nit dangay jël sa bopp, jàpp na yow ni la Yàlla bindee nii, nga fier ci, am personnalité, dignité, na yow dangaa rafet. Boo ko defee rek noppalu. Waaye saa yoo bàyyee sa bote di xool bote keneen, complexe nga, dof. Xoola mooy waral nga dem jënd diw naan dangay xeesal. Yéen nag laay wax ji, yéen ñi ngeen xamante ne yéen ay jaay xeesal, yéen a ngi lor nit ñi, ameel ngeen nit ñi àq. Bàyyi leen xeesal bi ngeen di jaay, baaxul. Am na ñoo xam ne da leen di jaral ñu dem ba Europe pikiiru pour lan? Am der bu weex. Yéen tubaab yi nga xam ne ñu ngi jóge Europe, ñee ñu bay bëggadee ci suñu po bi ñu yor, yéen ngeen ne du ngeen gëm seen bopp. Koo ci gis mu nga weex tàll, te yow bala nit ñay xam nga ñuul mel ni buubu kii, kenn xamul woon looy nurool, ñuul kuk. Sa ñuulaay boobu boo ko teniroon, jàpp ci, gëm sa bopp, kan moo naan la danga ñaaw? Ku lay wax danga ñaaw, nga jàpp sa yaram diw ko xeesal ba mel ni buubu golo. Gëm leen seen bopp. Xeesal day joxe cancer. Xeesal baa ngi rey nit ñi, di leen jox ay cancer, ay feebar yu kenn xamul. Ndax yow boo xeesalee ba weextaal, am na sa yaram nu muy mel, kenn du la mën a pikiir. Kan moo lay perfusionné? Ah, nga lor sa bopp, loraale sa njaboot ak ña la jege. Te kaay ma wax la nag, àddina bi fii boo deewee perte nga de, boo deewee perte nga yàgg sa njaboot. Nit ñi ay seconde lañ lay jooy, pare nañ ci delluwaat ci seen liggéey, di lekk seen ceebu jën, di naan seen ndox bu sedd. Bàyyi leen xeesal bii ngeen di diwoo. Encore une fois, xeesal kenn xamul ay produits yu nit ñi mélangé, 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 naan ay sama huile baak kee, naan sama kii ba nuñ koy waxee sax. Man turu xeesal yi sax xaw ma ko te bugguma kaa xam. Naan sama pilim baak, ku ci nekk di jaay maanaak affaire ci xeesal. Yow yaa xëyti mu laa naan loo xam ne day changer sa peau, peau bi la, der bi la Yàlla jox, yow nga ne buggoo ko. Ñàkk a gëm sa bopp. Gëm leen seen bopp, bàyyi leen xeesal bi, baaxul. Médecin yaa ngi wax, ñi xam xeesal di wax, dalay jox cere, jox la ay heure, sa yaram ba mel na taraasay soble yu ñu daggate. Am na ci jigéen ñoo xam ne bu guddee duñu simeeku, sañu ñoo woon seen jëkkër yi seen yaram naka la mel. Dañuy solu ba mel ni suppeme. Guddi ngay nelew, tëdd ak sa jëkkër, war a simeeku, dangay sol ay yére mel ni suppeme. Ndax lan?
Sa yaram bi xeesal bi defal na la tracé soble, def la ay cere, nga ne yow doo bàyyi xeesal bi. Jigéen ñi, gëm leen seen bopp. Jigéenu Afrique yi, gëm leen seen bopp. Munoo xeesal ba mel ni tubaab bi, munta ne. Boo xeesoon ba weex tàll sax, munoo bokk ak tubaab bi, ndax xeesal bi la Yàlla jox, teint bi la Yàlla jox, saa yoo ko soppee neneen ngay mel. Nee naa la su ma jugee foofu nag, damay dem ci ñan xale yu góor yi bëgg lu yomb. Café ñu ne ma guux, cigarette tuxal ma, ataaya may ma foofu ma guux, kuy naan naanam nga ne xellil ma fii. Yéen daal vergogne zéro. Yow cigarette boo demee ba munoo koo jënd, nga mun a bàyyi tux. Tuxum cigarette moo xam ne yaa cay loru, mu lay jox ay tuberculose ak ay cancer, put guy metti, nga ne yow doo bàyyi cigarette. Xale yu góor yi duuli mbaam yoruñu ko ci, waaye fu ñu jaar tux cigarette. Balaa maa dee ñu naan problème yi, yan problème ngeen yaa ngi dund di noyyi ànd ak jàmm. Xale yu góor yi duuli mbaam yoruñu ko ci, waaye fu ñu jaar tux cigarette. Balaa maa dee ñu naan problème yi, yan problème ngeen yaa ngi dund di noyyi ànd ak jàmm ak salaam, say cër dara manqué wu ci. Yow lan ngay stressé, looy daw bay daanu, yor karaw gu ñuul, doo dem taaba taaba góorgóorlu. Waaye balaa maa dee ñu naan dañoo am lu leen metti di tux ak a naan. Tux gaag naan ga nag, xam nga ci luñ ko wekk. Tuxal ma foofu, xelil ma fii, may ma benn cigarette, aal ma briquet ma taal. Lu ma gën a bañ sama àddina, yow nga ne tuxkatab cigarette nga di àbb briquet wala ngay ñaanaatu cigarette. Boo demee booy tux te mënoo jënd cigarette, doo bàyyi benn yoon. Loo xam ne baaxul sax ci sa santé, mais nga yàq ci sa der teg ci. Mais Sénégal méttee naa dundee tamit, may leen ñu jàmm nag. Lu ne nga ñaan, lu ne nga àbb. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, su ma jugee foofu nag, nee naa la damay dem ci mariage de l'année. Mariage boobu tamit mariage de l'année la, maa ngi koy gis, mariage u tiktokeuse boobu nga xamante ne moom ndeysaan dafa nekk handicapé boo xam ne dafa gëm boppam. Te li tax mu gëm boppam bokk na ci jëkkëram ji nga xamante ne moo ko takk, moo tax mu gëm boppam. Ndax nee naa la ay cëram daa wàññeeku. Nit ñi léegi takkatuñu ku say cër wàññeeku, ku sa benn bët pat, duñu xam ne ndogalu Yàlla la. Te à tout moment mun na ñëw, ndax nit moom dund bu jeexagul, lu nekk xej na ca. Dangay ñaan Yàlla rek. Waaye ma di leen souhaiter heureux ménage, di leen ñaanal seen mariage bi, Yàlla na barke, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ak salaam. Ndax nee naa la nit boo gëmee sa bopp ci ni la Yàlla def rek, dangay dem. Bu ci am complexe, gëmal sa bopp ni ñëpp nga mel. Ndax yaa loo bëgg a def, def ko. Yaa ngi liggéey, ñaanaatu woo, loo bëgg a def, def ko. Encore une fois, ñoom nag dama xamul seen tur yi moo tax, mais en tout cas ay jeunes lañu yu marié ba pare bëggante nañu. Ku góor ki ndeysaan boo ko gisee ak rasta yi, dafa bëgg jabar ji nag. Bi ñu ñëwee noonu ci kii bi ba ñuy def spectacle bi, ndeysaan mu ñëw laxasu ko, sama yaram dafa daw, sama yaram daw. Ndax nit ñi léegi bëggatuñu nit ndax te Yàlla tax, mais moom dafa bëgg ndaw si te Yàlla tax, waaye ndaw si tamit yàqu ci dara, daal di koy rek bëgg ba pare. Elle est très belle, macha Allah. Maa ngi leen di ñaanal heureux ménage. Su ma jugee foofu nag, yéen ñooñu ngeen xamante ne yéen a nekkoon ci nguur gi te sàcc suñu xaalis, tabaxee ko ay appartement ki immeuble, dunoo soxla suñu xaalis ñun tamit, indil leen ko. Man am naa ca as këmp këmp sa nag, bu ngeen ko jël, bu ngeen jëli jee xaalis ba, bu ngeen ma ca joxee la ma ca moom, dina ma neex lool. Dëkk bi buñ jugee naan amul xaalis, dañoo pauvre, dañoo ndóol. Dëkk bi ndooluñu de, pauvre ñu tamit de. Xaalis bi kay daa am ñu ñu jiite, jël xaalis ba nguufaan ko, di tabax seeni kër, di jënd seeni oto, di jënd seeni appartement. Lii de moo tax Sénégal amul xaalis. Waaye nag ngir Yàlla li lay war a sool, seetaat leen ci Yàlla borom bët bu réy bii, te xam ne bés dina ñëw ñu gas pax ba mu xóot, suul la fa, yow rek nga nekk faak sa jëf. Benn dërëm boo ca lekkoon, billaay dina feeñ ca sa bàmmeel. Ay waay waay, dee leen xoolaat ci li ngeen di def. Yow benn nit nga jël àddinay kër nga jënd ko, benn lal ngay tëdd, benn armoire ngay def sa yére, benn peeru dàll ngay sol, munoo sol 12 peeru dàll ak ñaar, benn oto ngay dawal, la oto ya bari bari bari, la appartement ya di bari bari bari, ci benn appartement ngay tëdd.
Xoolaat leen Yàlla nag si li ngeen di def. Te nag suñu xaalis boobu ngeen di nguufaan di ko lekk nag, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Ñun tamit dañ cee bëgg a dund nag, su xale ko tuuti. Ah, Sénégal méttee naa dundee nag. Ay nit jiite la rek, jël xaalis ba mu awee benn côté, ñun gisuñu dara ci xaalis bi. Léegi nag ngir laay war a sool, dañu leen koy ñaan rek ci njëkk, ngeen delloowaat ñu suñu xaalis nag. Wax dëgg fa Yàlla, soxla nañ ko, ñu yóbbu ko ci sax ci hôpital yi, ñi war a ñi bëgg a faju te mënuñoo faju, ñu mun cee faju. Tey nag sama vidéo, xoola bere fag yaa xayti mulaanaa sax waru ko woon a am. Ah waay, gàtt ngeen xel waay.
Bercy Dakar, deuxième édition, Subatel Music présente Bercy Dakar, deuxième édition, ce samedi 14 octobre au Monument de la Renaissance, avec le Golden Boy, Sidi Diop, Cap-Vert ñoo woote.